Ala man alayya wala
Di wax ci li nga xamante ni mooy situation politique bi, ndax ku ne xam na ni réew mi jax na jax goo xamante ni tey kenn ku nekk sa xel dalu, ndax est-ce que ñi nga xalaat élection dana am ci condition yi, waaw wala déet? Ndax kenn mënut jëm ci élection te jàmm amu ci réew mi, kenn mënut dem ci élection te dal amu ci réew mi, kenn mënut dem ci élection te waxtaan gënul am ci réew mi. Jàpp naa ni jàmm moo gën élection, jàmm aussi moo gën alal, jàmm moo gën nguur. Comme que Yàlla dogal nag li ma Sëriñ Mountakha wax démb mooy li ma dénkoon 2021 ba fi may wax ak yow, fépp fu ma mën di nekk dinaa fa woote jàmm, naa woote dal ngir intérêt réew mi, ngir intérêt askan wi, ndax Serigne Touba loolu la bëggoon, ndax nee na jàmm moo gën fii, moo gën fan jëm. Kon jàmm jooju maa ngi woo ñëpp ñoo xam ne ay acteurs politiques la, di ci jiital Macky Sall mi nga xam moom Yàlla dogal mu nekk ci bopp réew mi, pour que mu gën a tàllal loxoom, gën a xam ne lii ñu ko dénk muumu ko, dañ ko dénk te jeexal na ba noppi. Na fexe bu fi jógee réew mi am réew moo xam ne réew mu dal lay doon, réew moo xam ne réewu jàmm lay doon, réew moo xamante ni du am ay xàjj ak seen ci lépp loo xamante ni moo jëm ci moomeelu réew mi. Loolu nag tey ku ne xam na ne suñu xarit Ousmane Sonko mi ngi dund ay jafe-jafe yu métte métte métte. Ginnaaw buñ ko massawoo, naqarlu ko fa naqar mën a yem, ñaanal ko Yàlla mi nga xamante ni mooy tegam natt mu teggil ko ko. Situation bi muy dund garaaw na garaaw goo xamante ni képp ku si yëkkatiwul sa kàddu, pour man complice nga. Man nekkal fi askan wi laa nekk, nekk député de peuple, nekk taalibu Serigne Touba, waaye tey ñeewante naa ko ci jafe-jafe yi muy dund te ñu bari seetaan ko si te méritowul loolu. Moo tax na ma taxawoon 2021 noonu laay continuer taxaw si wetam ak wetu askan wi ngir que di ko ñaanal Yàlla, di ko jàppale pour que xat-xat yi mu nekk mu génn si, di sàkku si nguur gi mu libéré Ousmane Sonko nu mu gën a gaawee. Parce que nag réew mi fi ñu toll nii kenn mënu koo yor te woote woo jàmm, kenn mënu koo yor di tëj nit ñi si ay kaso. Te jàpp naa ni Sénégal bu ñu bëggee mu avancé dañuy fàtte di jéggalante, ndax kenn ku nekk tey boo xooloon ci sa bopp rek da nga xam ni tooñ nga Yàlla, te Yàlla mi nga xam moo ëpp doole jéggal na la. Kon tey situation bi mooy Ousmane Sonko li muy dund mooy jàll nañ ko tëj ci kaso bi, daf ko mandat de dépôt, tuumaal ko ay tuuma yoo xam ne depuis 2021 la ba léegi ñu koy toppee, ba pare tas parti politique am bi nga xamante ni moom la jiite woon. Te loolu ñu ngi sukkandiku ci loi 81 ak loi 89. Loolu nag damay fàttali rek di wax ni 1963 ci leen gëjoon a tas parti politique, te yaakaar naa nag kon recul démocratie di ñuy delloo woon 1963, loolu lu doy waar la ci réew. Kon état bi na ànd ak xelam pour xam ni tas parti politique ci kayit yomb na, mais kenn mun tas parti politique ci ay xol. Macky Sall maa ngi koy wax ni ko képp ku koy wax ni ko lii ngay def nii ci journaliste yi, ci kilifa diine yi, ci homme politique lu baax la, daf lay nax, parce que loolu jëmulu réew kanam. Maa ngi sàkku aussi ci Ousmane Sonko, Pape Alé Niang, ñoom Cheikh Bara Ndiaye, ñi nga xamante dañoo entamé grève de la faim, maa ngi demande ñu arrêté grève bi, parce que nag képp ku gëm Yàlla ku nekk da nga xam ne grève de la faim lépp lu la si mandal lu nekk xaru la. Kon yaakaar naa ni loolu tamit maa ngi leen koy wax, delloo leen ci li nga xamante ni mooy diine, ndax kat loolu l'islam daf ko tere. Fan yépp nag am na ay jëf, ay ñaawteef yu baree baree bari yu am si dëkk bi, ndax jàpp naa ne réew kenn waru koo def pare di ko yàq, wala kenn waru koo bëgg pare ñu di ko yàq. Fan yi si ginnaaw gis ngeen ay nit yu attaqué ay bus Tata, ñuy taal leen, ñii ñu wax ne dañ leen a sànni ay cocktail molotov ba ay nit faatu. Ñu ngi koy ñaawal di wax état aussi mu jël ay responsabilités pour sécurité askan wi nga xamante ni moom lañ ko teg ci loxoom. Ndax yaakaar naa ne buñ ñu jëm ay màggal, événement yu toll ni ay 4 millions de personnes di daje ci benn lieu, ba pare ay jëf yu ñaaw yi ñuy seetaan mi am ci biir dëkk bi, loolu nañ ko arrêté. Te xam ni Serigne Touba fi mu nekk mooy fa mu nekkoon démb. Serigne Mountakha mooy Serigne Touba. Serigne Mountakha li mu woote mooy jàmm ak dal ci réew mi. Serigne Mountakha liy parte mooy l'islam. Serigne Mountakha liy parte mooy yoonu murit ak mag ñu baax ñi nga xam ñoo fi tegoon liñ fi tegoon, moom foofu la nekk. Képp ku ko xool fu dul foofu nag doo ko fa gis. Moo tax bi mbir mi amee 2021, Ma bokkoon ci ni nga xamante ni ñoom la Serigne Mountakha yónni woon ay ndaw ci ñun, jëloon ay engagement ak ay responsabilités. Maa ngi fàttali askan wi ni Serigne Mountakha loolu mu jëloon ay engagement ba léegi mi ngi ci loolu. Kon xam ni lam waxoon damaa leen a yoreel bor, bor boobu nag fay nañu ko ci loo xamante lu ñu gis la ak lu ñu gisul. Ndax bu ñu demee ba réew mi am jàmm, ba réew mi am dal, ba Macky Sall renoncé troisième mandat bi, jëfi Serigne Mountakha la. Kon li des rek mooy li nga xamante ne ay détenu lan ñu téye leen, ñu arrêté leen. Ndax jàpp naa ne képp ku mën a bàyyi nag Juan Branco mu ñibbi këram, war ngaa mën a bàyyi détenu yi nga xam ñoo ne ci biir dëkk bi. Ndax koo xam ni da nga saaga Macky Sall, saaga procureur de la République, tuutal li nga xam mooy Sénégal, nga dugg ci dëkk bi ci clandestin, bëgg génn ci dëkk bi ci clandestin, ñu jël la jàpp la même pas 48 heures, ñu def seen lobbying pour bàyyi la génn la nga dem ñibbi. Yaakaar naa ne ku mën a defal loolu ab tubaab, war nga ko mën a defal ñi nga xamante ay doomu Sénégal la. Kon jàpp naa ni ku mën a bàyyi avocat boobu de Juan Branco, war ngaa bàyyi Ousmane Sonko, war ngaa bàyyi Pape Alé Niang, war ngaa bàyyi Cheikh Bara Ndiaye, war ngaa bàyyi ñoom Sëñ Assane Mbacké ak ñeneen ñi nga xam ne leen jàpp ci li nga xam mooy seen délit d'opinion. Ndax nag day mel ni Sénégal gën bokk ba tey dañoo nekk ay jaami tubaab yi, ndax mënoo nekk ak xonq nopp toon réew mi ñu jàpp la 48 heures ñu bàyyi la nga dem. Tey ki nga xamante ne tey moo bokk ci réew mi ñu di la traqué, di la bundu xataal, loolu yaakaar naa ne ba tey day firndeel ne amaguñ seen indépendance. Loolu moo tax nag maa ngi lancé appel aussi justice ak ki nga xam mooy jiite justice ak président de la République mi nga xam mooy suuf suprême la magistrature, mu xoolaat taxawaayam ci mbirum justice ak askan wi nga xam ñoom la ñuy traqué, te xam ni yaakaar naa ni deux fois deux mesures moom war naa mën a dakk. Te dama naan justice bi jamono yu ñu toll ni trois vitesses lay dawe, ndax lii moom dafa flagrant ba ëpp, ndax loo xamante ni tey li ñu fàng kenn du ko jeex. May laaj aussi ci ban xaalis lan ko daggalewaat bee mu dem, est-ce que xaalisu réew mi la wala xaalisam la wala loolu? Parce que nit ki bu lay refoulé ngay dem, dafa am billet bu lay daggal, billet boobu noonu ci xaalisu askan la génn wala kan moo ko daggal billet boobu noonu. Aussi tamit di laaj aussi état Sénégal lan moo waral li nga xam moo lu ñu koy tuumaal ci lu jëf ju ñaaw ju mu def jëme ko ci suñ njiitu réew nga xam institution la, jëme ko ci procureur de la République nga xamante ni justice la, tey ñu mën koo bàyyi nii mu demal boppam. Te ñi nga xam dañ leen tuumaal ci mbirum justice loo xam ne ay dañoo bind ci seen page Facebook ñu téye leen pendant 4 weer 5 weer, ku si mel ay ñoom Bassirou Diomaye Faye ak ñooñu, maa ngi sàkku tamit ñoom tamit ñu bàyyi leen, parce que yaakaar naa ne kenn wurul maanaam jël tey tubaab bi teg ko ci kaw nit ku ñuul ki, comme ni nga xamante ni tey noonu la ko Macky Sall bëgg a defee ci réew mi. Loolu aussi nañ ko arrêté nu mu gën a gaawee, parce que loolu du yoon.
على من علي